Soxna Hawa Ubusa radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu, dama gént nu nekk yowmal xiyaam, kuréel yu bari wër la, ñeenti kuréel yi sës ci yow gisuma ci kenn ko sant Mbàkke. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu ni ko noonee ni la amee. Gis nga bi nu nekkee àdduna, képp ku ñuy tudde ab taalube, bu ñuy wax ak moom, bu ko kii ñuy askanele ci man ñëwee, bala ñoo waxateeg moom dara dañuy wax ak moom ba noppi. Xam nga loolu lu ko waral? Foofa maslaa amu fa, fii nag maslaa dafee am. Ndax ñooñee bu ma defutoon noonu danañu am lu leen naqari ngir féetale gu ñu leen di féetale ci man. Foofa nag xëy na yowmal xiyaam lay wax, ak taalibe dong moo fay jariñ. Loolu moo waral gisoo ci ñoom kenn ci ñeenti kuréel yooyee. Wér na, yal na nu am ak taalibe gu wér. Su ko defee ndegam gisunu sëriñ bi lii sunu taalibe, ki ñu doxale sunu digg ak moom nu jàppe ko ni sëriñ bi, di ko warmaal, di ko jox, di ko dimbule. Wallahu alam.